Jàngeen jëf, ñu demandoo ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Yoor yoor lañ koy doore, fësal ca xëtamu njëkk Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal, habillement à l'africanité, maanaam tenue africain bu am solo. Journal bu duppee xëtamu njëkk Le souverainisme en marche di xamle ni moom Ousmane Sonko, ginnaaw conférence de presse bu am solo bi nga xam ne doon na ko amal ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, àndoon ci ak opposant politique bàyyeekoo fële ci diwaanu France di Jean-Luc Mélenchon. Ousmane Sonko yëkkati kàddoom ci anam bu am solo, dégtal ko dëkk ya bàyyeekoo ci diwaanu Tugal, ñu naa leen les pays occidentaux. Moom Ousmane Sonko di leen xamal ci lu leer naan ñi ka ni la woon nag daanaka ab diir boobaak léegi woon ni na jamono ji Afrique dafa fas yéene am posture yu bees tàq ngir asseoir son propre développement, maanaam yëkkati boppam ba ca kaw a kaw, kenn dootu ko yab, kenn dootu ko ñàkkal fayda benn yoon ci àdduna wërngël këpp. Vox Populi moom tamit ca mbir mu ni mel la àddu jëmale ba tey, ma nga fësal ca xëtam mu njëkk moom Ousmane Sonko tenue africaine bu am solo di ko firndeel. Journal baa ko duppee L'africanité en bandoulière, Sonko dit ses quatre vérités. Moom premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko gën a biral kàddoom di xamle ni jamono ji nag, au-delà d'un pays à transformer, nous avons un continent à inspirer, di xam ne Afrique dafa war a jóg ba ca kaw a kaw, ñu koy inspirer kenn ku nekk ci àdduna bi, di ko sagoo, di ko suturloo. Mu nekk nag loo xam ne ma ngi ci taxaw te moom Ousmane Sonko ngir amal ko, di xam le ni dëkk tugal yi nañ jàppe woon Afrique ab diir boobaak léegi, di ko dunde, di ko jariñoo, seen intérêt rek ñor leen. Lu ni mel dafiy jóg ba faaw. Afrique ak les Africains taxaw tem seen bëggi-bëggi bopp. Mu nekk discours bu am solo boo xam ni ma ngay fàttali Thomas Sankara ak ñu ni mel jëm ci Afrique ak seen bëgg-bëgg ak taxawaay yi nga xam ni yàgg nañ koo amal ci continent bi. Walf Quotidien ma ngi ko duppee Sonko veut une nouvelle Afrique, maanaam moom Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal, Afrique bu bees tàq la bëgg nag, boo xam ni kenn du ko yeb, kenn du ko sàggane, dañ koy jox cër bu mat sëkk ci àdduna wërngal këpp, maanaam diplomatie bu kenn dootul nattable, ay partenariat gagnant gagnant, golo bay baabu ndi dundee jóg ci Afrique ba faaw, comme ni mu yàgg amee daanaka depuis 1960 ba amee indépendance ba léegi, dale ko ci Sénégal ba ci yeneen pays Afrique yëpp, dëkk bu nekk taxaw amal matuwaay yu am solo ngir jéem a développé, bàyyi Europe gi nga xam ne daanaka Ousmane Sonko lam jàpp mooy dañuy sucer le sang des Africains, di leen jariñoo guddeeg bëccëg, te amul benn intérêt boo xam ni daanaka ña ngi koy jëlee ci ñoom. L'Enquête moom tamit daanaka ca mbirum Ousmane Sonko la àddu jëmale ak taxawaay bi nga xam ne fas yéene na ko amal, yëkkati Afrique ci kanam pays occidentaux yi, maanaam dëkki tugal yi. Journal baa nga duppee xëtam mu njëkk Les termes d'un nouveau deal, di xam ne ni moom Ousmane Sonko nag ci lu mu ragalul benn yoon, daw ca daayu ca, ci la yëkkati kàddoom ci kanam Jean-Luc Mélenchon di opposant français bi nga xam ni moom la bokkaloon conférence de presse ba. Moom Ousmane Sonko yëkkati kàddoom di biral di xam le ni jamono ji nag dafa jot sëkk Afrique gis boppam ci àdduna wërngal këpp. Daanaka ab diir boobaak léegi ñi ngi dund jafe-jafe yu méttee métti, ci ki ñu ko teg du kenn ku dul dëkk yi bàyyeekoo ca tugal. Ba tax na mu biral kàddoom di xam le ni génn ci monnaie bi nag dafa jot sëkk, ci dinañ xool nun ko defee ne mu gën a gaawee. Ba tey mu gën a yëkkati njàppandal lu am solo jëmale ko ci ñu duppee les pays du Sahel, maanaam Mali, Burkina ak ñu ni mel, xam ne ña fa nekk daanaka ñu leen wooy ay putschistes ak lu ni mel, maanaam ñoo xam ne doo foqate nguur. Ousmane Sonko di xam ne ni naam kenn encouragé wul ay coup d'état de, wante nag ñu leen jàppale bu baax a baax, xam le leen que ni ci Afrique ngeen bokk, lu koy développé mu ngi ci seeni loxo, ñu jàppoo àndandoo man koo def wenn say ngir yëkkati suñu continent, xam ne ñun rek ñoo ko mën a defar. Jean-Luc Mélenchon kenn demul ma des ba tey mu nga yëkkati kàddoom ca journal ba di xam le que ni lu jëm ci wàllu monnaie bi, africain ci seen jëmm ñoo ko war a changer seen bopp bu ñu ko bëggee changer, jéem a promouvoir seen propre développement. 24 heures ma nga naan ñu moom Ousmane Sonko kay ba muy yëkkati kàddoom, mer bu méttee mét la ca boole jëmale ci président bu France di Emmanuel Macron, waral nag yëkkati nag kàddu yu ñagas loolu jëmale ko ci jëmam ji, di ñaawlu bu baax a baax taxawaay bi nga xam ni am na ko ci manifestation yi nekkoon fii ci diwaan Sénégal. Sonko ma nga naan ko yow Macron de, jamono ba nga xam ne nga jàpp askanu Sénégal di rey guddeeg bëccëg di fitnaal, amoo lenn looy def lu dul di ko recevoir moom mi fi nekkoon njiitu réew ak i ñaaw teefam foofu ca diwaanu France, di président Macky Sall di ko encouragé, di ko gën a jox cër ci ñaawteef yi méttee métti yi nga xam ne mi ngi koy teg askanu Sénégal. Nekk nag loo xam ni moom Sonko ñaawlu na ko bu baax a baax, gën koo jëmale également ci l'Union européenne, di leen xamal ka ni yéen dëkk yi nekk ci tugal de, bu Sénégal di dund jafe-jafe yu méttee métti, yéen ñëpp da ngeen a croiser seeni bras. Ba tax na nag jamono ji ginnaaw ba ñu wóolee ba dénk ñu nguur, Sénégal fas yéene naa jël yoonu boppam, jéem a def son propre développement, ndax buñ ko yaakaaree ci yéen mën nañoo dee ba jaaxaan, xam ne du musa antu benn yoon. Mu nekk nag posture radicale yu nga xam ni moom Ousmane Sonko jot na koo biral. Ba tey bés bi Le Jour ca mbirum Ousmane Sonko la jagleel xëtam mu njëkk bii fànn ma nga àddu jëmale ci lu jëm ci wàllum góor jigéen ñi, ñu naan ko LGBTQ. Moom opposant français bi di Jean-Luc Mélenchon yëkkati kàddum di leen jàppale bu baax a baax nag, jàpp kan ni wàllum góor jigéen dañ ko war a suuxat jëmal ko ci àdduna wërngal këpp. Ousmane Sonko teg tontu lu forox lu kenn dootu nattable jëmale ko ci Jean-Luc Mélenchon, ma nga naan ko ne seen dëkk bi di France amee ay réalité am ba polygamie, maanaam ni takk fa ñaari jabar kenn xalaatu ko fa ndax lu waaye mayewu ko, noonu la Sénégal amee ay réalité am également, am loo xam ni kenn du ko fi mës a Nangu benn yoon. Jean-Luc Mélenchon di ko tontu ca journal ba, ma nga naan ko naam de, mën nañ bokk ay posture jëm ci wàllum politique, maanaam jëmuwaay jëm ci wàllum politique, wante nag ay réalité yoo xam ne dañ ko bokkul. Loolu bu amee moom, daanaka dañ mën a jàpp ka ni suñ ànd lu dëgg ca wér la, ndax ñaar ñuy ànd seen lépp mënul ànd benn yoon juboo. Mën nañu am ponk yoo xam ni mën nañ caa wuute bu baax a baax. Mu nekk nag posture bu nga xam ne Ousmane Sonko ma ngay xamle ka ni ci dëkk bii di Sénégal dafa am réalité yu fi yàgg am yoo xam ni dinañ ko gën a suuxat, gën koo toppatoo ba kenn du salfaañi lenn loo xam ni lu fi dëppoowul ak yoon la. Direct News du peexata mu njëkk: Mélenchon prêche pour l'homosexualité, di xam ne moom opposant politique français bi de làqul benn yoon nag ay bëgg-bëggam ak mébétam jëm ci wàllum LGBTQ, maanaam borom ñaari tur yi, di sàkku ñu jëm ko daganal ci àdduna wërngal këpp. Nekk posture ba nga xam ne nag moom Ousmane Sonko daanaka def taa wuute ak moom bu baax a baax ak réalité yi nga xam ni ñi ngi koy amal ci dëkk bii di Sénégal. La Tribune ma nga naan ñu déedéet, mbir ma demeewul noonu de. Dafa mel ni nag français ya moo xóot bu baax a baax ba ñu bëree bëri comprendre uñ ko, wante moom Ousmane Sonko dafa rassuré bu baax a baax moom mi di Jean-Luc Mélenchon, maanaam dalal xelam jëm ci wàllum LGBTQ, di borom ñaari tur yi, di ko xamal ci lu leer naan ñi kan yi luñ mën a toléré la ci dëkk bii di Sénégal, maanaam mën nañ ko fee baale même si dañu am réalité yoo xam ni kenn du ko changé benn yoon. Mu nekk nag kàddu yoo xam ni journal bi di La Tribune loolu la xamle jëm ci moom politicien bii di Ousmane Sonko. Sud du Quotidien fësal ko ci xëtam mu njëkk ba tey, di premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ci beneen fànn mu nga àddu nag cette fois-ci jëmale ci wàllum inondation yi fii ci diwaanu Sénégal. Mu nga yëkkati ay information nag jëmale ko ci biir bu ni mel, di xam leen ni 717 milliards yi nga xam ni mu mën dugaloon ci lu ñu duppee le plan décennal des inondations ngir ñu xeex ko, dinañ ko audité ba mu leer naan ñi, dinañ ko audité ba mu leer naan ñi. Koppar ga kenn du seetaan mu naax saay. Dinañ xool dërëm bu nekk ana fan la dugg ak ñi ñu ko dénk ko ci nguur président Sall, ñu lijjanti ko ba mu leer, ndax dërëmu Sénégal fu mu nekk rek, Ousmane Sonko di biral di xam le ni dinañ ko jëli indiwaat ko ci keesi état, ndax nekk na loo xam ni duñ seetaan benn mbindeef ñu dénk la ko nga koy noose di ko gundaandaatee bëgg koo def sa moomeelu bopp. Le Soleil di firndeel lu ni mel, di xam ne ni moom Ousmane Sonko dafa yëkkati kàddoom nag sans détour, maanaam amu ci dara lu muy laam-laamee. Lam xam ne ci lu leer nañ Sénégal bu ne war koo comprendre mooy 717 milliards yi nga xam ne moom lañ dugaloon ci le plan décennal de lutte contre les inondations, jamono kenn xamul fan la dugg, ndax bu tawoon tey Dakar lóor ba fees ba par gëréer mër, kenn xamul kan moo ko jariñoo. Ousmane Sonko di xam ne ni dañ ko audité biir ak biti, lañ bët ko ba lépp leer nañ. Libération ma nga jagleel xëtam mu njëkk ñi di def katu ñaawteef yu nga xam ne nag ñu ngi commencé di lëmb bu baax a baax dëkk bi di Sénégal, dale ko ci association de malfaiteurs, trafic international de drogue, blanchiment de capitaux. Journal ba di xam le ni ñi ngay daanu bu baax a baax nag jamono ji, ñu leen di teg loxo guddeeg bëccëg, ginnaaw la nga xam ni ña ngi koy def ci lu dëppawul ak yoon, di ay ñaawteef ci dëkk bii di Sénégal. Ba tax na moom mi di doomu Idrissa Seck di Pape Abdoulaye Seck bokk na ci ñi nga xam ne ñoom lañ jot a daaneel ginnaaw bañ koy toppee trafic international de cocaïne toll ci 18 kilogrammes yi nga xam ni moo waral jamono ji ñu dugal ko ci kaso bi. L'évidence moom tamit ca mbir mu ni mel la àddu jëmale, di xam ne ni jamono ji nag bu leen di teg loxo ñu baree bari ci ñoom ñi nga xam ni ay trafiquant international de drogue lan. Li ko waral du leen dudul changement de régime bi am ci dëkk bi di Sénégal, ndax régime bi nga xam ne moo fi nekkoon daf leen doon protéger, di leen dooleel, di leen yokku kàttan ngir ñu gën a yàq dëkk bi di Sénégal. Wante ni ki jamono ji Ousmane Sonko ak Diomaye taxaw teem ci xeex lépp lu dëppoowul ak yoon ci dëkk bii di Sénégal, waral ba journal ba samp ab laaj nan: après Pape Abdoulaye Seck li doomu Idrissa Seck, à qui le tour? Maanaam kan moo ciy topp ci def katu ñaawteef yi nga xam ni ñu ngi leen di teg loxo bu baax a baax? Le Témoin addu jëmale ci l'école police bu Sénégal, maanaam police nationale. Journal ba di xam le ni ci gassa gassa bi nag, maanaam manifestation yi nga xam ne ñoo fi passé woon, dañoo defa recrutement yu nga xam ne daanaka doy na waar bu baax a baax, ay policiers yu nga xam ne seeni at mayu la ñu def formation. War a nag ni ki jamono ji, ginnaaw bu manifestation yi passé, ñoom ñooñu nga xam ne ñoom la recruté woon, ñu leen jaaxal bu baax a baax, ñu jël place bu bëree bëri ci police nationale ca amuñu benn formation, nekk jafe-jafe bu nga xam ni police mi ngi koy jànkonteel. L'Observateur fësal ca xëtta mu njëkk président bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko di premier ministre. Journal ba nga ko duppee les nominations et les coups politiques, di xam ne jamono ji nag Diomaye jël na matuwaay yu am solo, daal di tabb bu baax a baax ñi nga xam ni ñu àndoon ak moom ci politique bi, ci li nga xam ni mooy campagne électorale bi, su nekk dugg ci mbedd bi xeexle ko ba mu gañe réew mi. Waral nag jamono ji mu récompenser leen bu baax a baax, jox leen ay poste de DG wala PCA wala sax secrétaire ak lu ni mel. Nekk na loo xam ne journal baa nga biral di xam le ni daf daal di rey ba ñu dee wett lii di Yewwi Askan Wi, di kuréel gu nga xam ni yàgg nañ ko gis ci wàllum politique fii ci Sénégal jëm ci opposition bi. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm, beneen yoon incha Allah.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.